Cheikh Bara mooy député bi wër di wax rek.
Déedéet, mooy député bu bari valeur bi nga xam ne lu mu wax dëgg la.
Cheikh Bara.
Waaw.
Ki ñuy wax Cheikh Bara Dolly.
Non, Bara Dolly du moom.
Wala bokkuñu.
Mooy kuy tëdd ci galaas gi Amérique naan yee.
Ah ok, kii mooy borom ndombay ku ko takk doo dugg kaso.
Kaay ma wax la dara.
Wax ma dara.
Cheikh Bara Ndiaye mooy benn waxkat boo xam ne saa yu waxee 500 personnes bàyyi Diomaye. Mooy kenn koo xam ne saa yu waxee indil Sonko 10 000 personnes. Imagine nga jugee daara ji ñëw di jaay say garab, jugee foofu dem ba président di ragal yow sa kàddu, jugee foofu dem ba nga am solo ci Ousmane Sonko, jugee fa dem ba nekk député à l'Assemblée nationale, am say kër, sa mbokk yépp nga dugal leen fa, yor sa jabar na nga ko war a yore, te munoo lire français, nga dem ba réew mi bu ñuy wax yow den lay déglu. Loolu mérite la. Yambar du ko am, jàmbaar dëgg koy am. Am na ñu dem université ya ca Canada, ya ca Amérique, ya ca Brésil, ya ca France, li Cheikh Bara tekki ci réew mi tekkiwuñu ko. Imaginel képp ku xeexal régime bi da ngay attaqué Cheikh Bara, képp ku bañ Sonko da ngay attaqué Cheikh Bara. Mais kon lan mooy Cheikh Bara? Kan mooy Cheikh Bara ba am booba importance ci réew mi? Ndey ju yaafus du ko jur, baay ju yambar du ko jur, ku amul itte doo fa yegg. Man personnellement, Cheikh Bara is not my cup of tea, mais du tee nag dinaa mën a reconnaître que kii lii la ko Yàlla may. Mbës man dama bëgg di gërëm jàmbaar yi ndax yambar yi toog seen place. Man duma déglu Cheikh Bara, mais pas man duma ko déglu, duma ko jox mérite bu mu moom. Fii mu nekk nii biir Pastef, ki ci gën a importance, ki ci gën a am important mooy Ousmane Sonko, ki ci ëpp influence mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ñaareel ba Akhenaton, mais moom intellectuel yaa koy dégg. Bara nag masse bi yëpp la mën a influence. Te li gën a métti ci métier mooy wax. Bara saa yu toogee di wax dina am argument, dina am profond, dina ko développer, te su daanelee nga dégg dëgg. Après nag c'est vrai ou c'est pas vrai, loolu nit ñaa koy déterminer, mais wax ji dina am argument. Mu am caay-caayal wax ba dana la saaga te doo ko plainte. Bara Ndiaye dina toog nii sax saaga la, mag ñi mën koo déglu, ndaw ñi mën koo déglu, te yow doo ko plainte, dara du xew. Am na capacité wax boobu. Te gis nga mën communication du caaxaan. Mbës, est-ce que xam nga ne Yàlla yónni na ab yonent juste parce que il est éloquent? Xam nga loolu?
Cheikh Bara dafa mën communication.
Non, Cheikh Bara mënut communication. Cheikh Bara dafa yéeme ci communication. Mën dafa am mënantu am mënandooram, moom mënul, dafa yéeme. Il est extraordinaire. Yàlla daf ko may. Ma ne la ci communication Yàlla tànn na ci yónnentu. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko yónni, mu ne ko yónnil Haarona, ku neex làmmiñ, ku mën a wax la. Kon
Maanaam laykat la.
Yonentu Yàlla Muhammad laykat la, ndax dafa fekk 300 Yàlla layal ne Yàlla kenn la. Sëriñ Tuubaa laykat la, ndax mu ngi layal yonentu bi. Lay yàqul diine. Yow mii di nga dem place doon laykat, su ma Laykat ñu ne la sëñ bi dafa saay-saay, nga ne pourtant nag xol bi nangam di lay looy lay, parce que danga ma xam, xam nu ma mel, nga layal ma.
Yow.
Cheikh Bara dafa xam Pastef, xam Sonko, di lay du gàcce. Yow mii layal nga ma.
Moom xanaa dafa yéex a xam Sonko.
Ñëpp a yéex a xam Sonko, ndax mbiri Yàllaay demee noonu.
Du Cheikh Bara mi moo doon wax ni Sonko moo dem.
Yow Loolu nga bëgg a jàpp.
Mënul jiite.
Nangul naa la.
Non. Non, damaa posé question de. Dama ne ba xam moom la am déet.
Bara Ndiaye Moo ko wax.
Ah, Ok.
Moom la.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lu gën a neex? Seydina Omar a demoon pour rey yonent bi, mujj doon ci jàmbaaram. Xam nga lu bon? Nga xam nit ci valeur ba pare dem di ko yàq, waaye yàq nit te xamoo ko du problème. Yàgg na fi. Ñaata nit a toog ci live bi tey ne kii saay-saay la, du ma ko déglu, dafa vulgaire, tey ñoo gën a baax ci man di ma déglu. Du problème, den maa xamutoon. Baara xamutoon, mais bu mu découvrir ku sell ki dégg na Baara nee na waaw. Donc yow nag boo tardé ba bëgg a fàttale ko Baara mi xamutoon Sonko ni réew mi yëpp xamee woon di wax, du problème.
Mais su Baara waxoon ci Sonko benn, defal na ko junne mbaax yu nëbb benn bële. Waxuma la Sonko ak njaboot gi, waaye safut képp ku sant ku bëgg Sonko. Donc c'est tout à fait normal. Baara li muy def, Yàlla yónni na ci ab nit mu yonent Yàlla Haaruna. Den koo yónni parce que dafa mën a wax. Baara su avocat toogoon mu lekk ko ci wax, plateau bu mu toog lekk leen ci wax, te kenn du ko dugal. Bi mu commencé wax ba tey musta wax ba dugg. Yaay toog ak moom mu wax ba dugal la, mais moom du la dugal parce que li mu boole ci communication moo bari. Ku mën a wax a xam ku mën a wax. Saay-saay na ci communication, am na ci fit, am na engagement, am na influence, te mën na laa pousser ci lu la neexul. Ministre yu bari jamono Macky Sall ñàkk neen seen personnalité ngir Baara Ndiaye. Da leen di cuq ñu tàkk, mu rebeese leen ñoom ñëpp ci communication, te musta dóor kenn, musta lakk. Delluwaatal ginnaaw fa mu commencé taxaw di jaay garabu garab. Baara def gis mooy première sëriñ ci Sénégal ku jógee ci garab ba député à l'Assemblée nationale. Première sëriñ ci Sénégal jaaykati garab bu président ragal ba naan seen télé bi luñ may wax lu bari fa leen ma ko waxee. Baara lay wax. Moom Jomaay mu ngi jooy ngir Baara. Te jamono Macky amul kilifa bu jegewutoon Macky ku oowutoon Baara pour neexal ko mu noppi. Waa mérite boobu duñ ko wax. Nga bëgg a taxaw ci garabu garab ak def gis ak borom ndombo yeeg moo doon wax Sonko lii moo tey. Mais lii mérite la. Ñun doomi daara yi dañuy célébrer Baara parce que kenn la ci ñun te am na lu ñu amul. Buñ ma defoon député, da ngay taal sa lamp yi naan suma sëriñ du nit, da nga koy ndamoo kat. Waaw, moom député la, nga ne moom mooy borom garab-garab. Léegi man bu ma nekkee député la, ñu ne kan la mooy borom àndalaa buri, looy wax? Mooy ki ñu fi dooroon Kaolack, looy wax? Da ngay noppi, da nga koy défendre, da nga koy défendre parce que da nga ma sopp. Waaye Baara moom député la, ah mooy borom garab yi, mooy borom ndombo yi, moom la kay. Di leen rafetlu lu baax ci nit. Bu mu xool nga yow loo ma waxoon ci soxna si dinaa ko fay.
Li ma yéem mooy bu ñu la tegaloon rouge fii, rouge bi, rouge bi ci ginnaaw, man ci sama gëm-gëm man ngaa convaincre ñi ñuy seetaan ci la yëpp ba gëmloo leen ni balaa la, te dañ naan pourtant balaa la.
Day fekk ñu gëmoon ne rouge la te blanc la, ma ñëw wan leen dëgg, ñu xam ne lii du rouge, blanc la. Mais aw ma capacité rouge ma def ko blanc. Yaa ngi may sosal.
Non, doo ko def, dama ne la.
Non, dama le ne nit ñi ñooy jàpp ne rouge la.
Yàllaa la may capacité yow.
Non, damay jàpp ne nit ñi dañooy jàpp ne rouge la, ma ñëw wan leen lan mooy rouge ak blanc ba ñoom ñu xam ne blanc la, ñu topp ma ci blanc. Moomu ma kenn di. Yaa doon wax borom ndomba yi, ki doon wax Sonko dem borom def gis, ma ne la borom def gis fii la commencé, fii la mujjee. Nit ñi xam ne li ma wax dëgg la, ñu ànd ceeg man, rusuñ ma, ragaluñ la di bu ma sosal.
Yow moom dama yaakaar ni paste bi Sonko di sàq bi da la cee may.
Bañu ma.
Ndax li garaaw ci wax ni mooy waa Pastef bi fi mu toll seen xol yaa ngi neex ci li ngay wax.
Nome dëgg la, mais Sonko bu maccoon paste jox ma ko damay jël macc paste boo xam ne yaayee ndaw ñi ba ñu xam lan mooy politique, jël seen réew def ko priorité. Macc paste génn prison joxoñ sa nawle 10 fan ñu fal ko. Paste boobu bëgguma ko man. Na ma jox ma yëy, te bu ma la joxoon da nga yëy. Moo gën paste toog ci télé yi di fen. Paste Sonko bi man bu ma man sa sëriñ bu ma gisoon jël, te bu ma maccoon jox la yow da ngay macc yow. Paste boo xam ne boo ne bismillah 90 000 sénégalais toog di la déglu, foo joxoñ ñu dagg. Boo wootee arena laaj leen 1000 francs ñu jox la 10 000 boole kooki jooy. Ñaata nit a toog ci live bi tey ne kii saay-saay la, du ma ko déglu, dafa vulgaire, tey ñoo gën a baax ci man di ma déglu. Du problème, den maa xamutoon, Baara xamutoon, mais bu mu découvrir ku sell ki dégg na Baara nee na waaw. Donc yow nag boo tardé ba bëgg a fàttale ko Baara mi xamutoon Sonko ni réew mi yëpp xamee woon di wax, du problème. Mais su Baara waxoon ci Sonko benn, defal na ko junne mbaax yu nëbb benn bële.
Waxuma la Sonko ak njaboot gi, waaye safut képp ku sant ku bëgg Sonko. Donc c'est tout à fait normal. Baara li muy def, Yàlla yónni na ci ab nit mu yonent Yàlla Haaruna. Den koo yónni parce que dafa mën a wax. Baara su avocat toogoon mu lekk ko ci wax, plateau bu mu toog lekk leen ci wax, te kenn du ko dugal. Bi mu commencé wax ba tey musta wax ba dugg. Yaay toog ak moom mu wax ba dugal la, mais moom du la dugal parce que li mu boole ci communication moo bari. Ku mën a wax a xam ku mën a wax. Saay-saay na ci communication, am na ci fit, am na engagement, am na influence, te mën na laa pousser ci lu la neexul. Ministre yu bari jamono Macky Sall ñàkk neen seen personnalité ngir Baara Ndiaye. Da leen di cuq ñu tàkk, mu rabaissé leen ñoom ñëpp ci communication, te musta dóor kenn, musta lakk. Delluwaatal ginnaaw fa mu commencé taxaw di jaay garabu garab. Baara def gis mooy première sëriñ ci Sénégal ku jógee ci garab ba député à l'Assemblée nationale. Première sëriñ ci Sénégal jaaykati garab bu président ragal ba naan seen télé bi luñ may wax lu bari fa leen ma ko waxee. Baara lay wax. Moom Jomaay mu ngi jooy ngir Baara. Te jamono Macky amul kilifa bu jegewutoon Macky ku oowutoon Baara pour neexal ko mu noppi. Waa mérite boobu duñ ko wax. Nga bëgg a taxaw ci garabu garab ak def gis ak borom ndombo yeeg moo doon wax Sonko lii moo tey. Mais lii mérite la. Ñun doomi daara yi dañuy célébrer Baara parce que kenn la ci ñun te am na lu ñu amul. Buñ ma defoon député da ngay taal sa lamp yi naan suma sëriñ du nit, da nga koy ndamoo kat. Waaw, moom député la nga ne moom mooy borom garab-garab. Léegi man bu ma nekkee député la ñu ne kan la mooy borom àndalaa buri, looy wax? Mooy kiñ fi dooroon Kaolack, looy wax? Da ngay noppi, da nga koy défendre, da nga koy défendre parce que da nga ma sopp. Waaye Baara moom député la, ah mooy borom garab yi, mooy borom ndombo yi, moom la kay. Di leen rafetlu lu baax ci nit. Bu mu xool yow loo ma waxoon ci soxna si dinaa ko fay.
Li ma yéem mooy bu ñu la tegaloon rouge fii, rouge bii, rouge bii ci ginnaaw, man ci sama gëm-gëm man mën ngaa convaincre ñi ñuy seetaan ci la bi ñëpp ba gëmloo leen ni balaa la, te dañ naan pourtant balaa la.
Day fekk ñu gëmoon ne rouge la te blanc la, ma ñëw wan leen dëgg, ñu xam ne lii du rouge, blanc la. Mais aw ma capacité rouge ma def ko blanc. Yaa ngi may sosal.
Non, doo ko def, dama ne la.
Non, dama la ne. Nit ñi ñooy jàpp ne rouge la.
Yàllaa la may capacité yow.
Non, damay jàpp ne nit ñi dañooy jàpp ne rouge la, ma ñëw wan leen lan mooy rouge ak blanc ba ñoom ñu xam ne blanc la, ñu topp ma ci blanc. Moomu ma kenn di. Yaa doon wax borom ndomba yi, ki doon wax Sonko dem, borom def gis, ma ne la borom def gis fii la commencé, fii la mujje. Nit ñi xam ne li ma wax dëgg la, ñu ànd ceeg man, rusuñ ma, ragaluñ la di. Bu ma sosal.
Yow moom dama yaakaar ni paste bi Sonko di sàqami da la cee may.
Bañu ma.
Ndax li garaaw ci wax ji mooy waa Pastef bi fi mu toll seen xol yaa ngi neex ci li ngay wax.
Non mais dëgg la, mais Sonko bu maccoon paste jox ma ko damay jël macc paste boo xam ne yaayee ndaw ñi ba ñu xam lan mooy politique, jël seen réew def ko priorité. Macc paste génn prison joxoñ sa nawle 10 fan ñu fal ko. Paste boobu bëgguma ko man. Na ma jox ma yëy, te bu ma la joxoon da nga yëy. Moo gën paste toog ci télé yi di fen. Paste Sonko bi man bu ma man sa sëriñ bu ma gisoon jël, te bu ma maccoon jox la yow da ngay macc yow. Paste boo xam ne boo ne bismillah 90 000 sénégalais toog di la déglu, foo joxoñ ñu dagg. Boo wootee arena laaj leen 1000 francs ñu jox la 10 000 boole kooki jooy. Yow tam paste boobu ku ko bañ, lekkuma ci nag mais bañu ma.
Li ma bëggoon a wax, dama ne làmp yi ci ginnaaw di xonq, ñun ñëpp ñu xam ne xonq la, mu leer ñaan nàññ ne xonq la. Yàlla may na la yow nga toog ba gëmloo ñu ne làmp bi xonqul, daa weex.
Ñun ñu gëm loolu, am ñoo xam ne duñ ko gëm, mais dinañ ci am dut. Yàlla may na la loolu.
Am nga ndox sa boor?
Non, mu ngi ne foog ma jóg.
Doo ko naan wala soxla woon naan?
Soxla naa naan wax, mais tey
Naana ndox bu sedda, naana ndox bu sedda nga may sa bopp jàmm. Fii xelal sa
Non, tey